Fii ci tàmbali bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, mu ne abasa, ñëkkal na kanamam, wa tawalla, mu wan ginnaaw ko muy waxal. Kan moo ñëkkal kanamam? Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Xool na Abdullahi ba mu gis ko, mu ñëkkal kanamam ci moom, mu daldi wëlbatikuwaat continuer di wax ak yéefar ya muy waxal. Mu ne wa tawalla, mu daldi wane ginnaaw, dëddu. Loolu kañ la? An jaahu, ba mu ko dikkalee, al ama, silmaxa ba, mooy Abdullah Ibnu Ummi Maktum. Te ñu xam ne moom sax mujjee na bokk ci noddkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina, ndax Bilaal xëy na moo gën a siiw ci noddkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye silmaxa bii muy Abdullah Ibnu Ummi Maktum bokkoon na ci noddkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ne ko, borom bi ne an jaahu, mu ne ba mu ko dikkalee al ama, gumba ba. Yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa maa yudrika, ana lan moo la xamal ne laallahu yazakka, amat na boo ko tontoo, wax ak moom, jox ko li mu la laaj, amat na dana tuub mu sell, topp li nga xam ne moom mooy yoonu lislaam. Mu ne laallahu yazakka, dana laab ci bàkkaar, am jikko yu rafet, sore lépp loo xam ni jekkut ak jullit bi, maanaa ci gàttal mu tuub dugg ci lislaam. Ndax xam nañu ne nit ki nekkoon ci beneen diine bu bokkut ak lislaam, bu duggee ci lislaam, na mu meloon avant ak nu muy mel après du bokk. Moo tax borom bi ne ko laallahu, amat na moom, yazakka, dana tuub sell, aw yazakkaru, wala moom mu waaru, fa tanfauhu, mu jëriñ ko, ak zikra, waaraate ya. Kii ngay bàyyi ginnaaw di ñàngal sa kanam ci moom, amaat na ndaxam boo ko waaree de dana waaru dugg ci lislaam. Nga gis ne kon sunu borom subhanahu wa taala foofu jubbanti na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nga xam ne moom la def. Mu ne laallahu yazakka aw yazakkaru fa tanfauhu, mu jëriñ ko ak zikra, waaraat bi nga xam ne moom nga koy fàttali, bi nga koy fàttali. Mu ne amma man, waaye koo xam ne nag istaghna, jàpp na ne soxlawul Yàlla, soxlawul gëm Yàlla, soxlawul diine, mooy ñii ngay woo, kilifa yu Màkka yii ngay woo, ñoom nga topp di leen woo, fa anta, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tasadda, nga jublu ci kooku, lahu, ñeel ko, maanaam ngay wax ak moom, ngay bàyyi kale nga xam ne amat na boo ko waare mu waaru. Te nga gis ne yéefaru Màkk yi, ñoom seen jëmmi bopp dañoo gis ne soxlawuñu Yàlla. Seen alal jàpp nañ ne doy na leen, la ñuy jaamu ci xërëm jàpp nañ ne mooy yoon bu jub, jàpp nañ ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy woote ñoom soxlawuñu. Moo tax Yàlla mu ne ko fa anta lahu tasadda, ngay jublu ci kooku nga xam ne moom soxlawul diine ji ngay woote, gëmut Yàlla bi nga xam ne moom ngay woote. Te kooku ngay woo, Yàlla mu ne ko maa alayka allaa yazakka, wa maa alayka, bàkkaar du la war yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allaa yazakka, su waajooju tuubul. Yéefar yooyu ngay woo, nga jublu leen lool ba tax kii jubluwoo ci moom, te ñoom seen jëmmi bopp jàpp nañ ne soxlawuñu Yàlla, soxlawuñu diineem. Ñooña bu ñu tuubul, du yow yaay am bàkkaar, ndax Yàlla wax na ko ci Alxuraan lu bare ne wa ma ala rasuli illa al balaag. Yonent lenn moo ko war, mooy mu jottali rek la ko sunu borom subhanahu wa taala jox pour mu jottali ko nit ñi. Wa ma alayka illa allaa yazakka. Kon moom bu tuubul, amoo ci benn bàkkaar boo xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ lay toppe. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha. Mu feddaliwaat la ma mu ne wa amma man, waaye ka nga xam ne nag jaaka, ñëw na ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yas'a, muy dox, wa huwa, te fekk moom, yaxsha, mu ngi ànd ak ragal Yàlla. Ndax ki ñëw di laajte lii nga andi, kooku mën nañu wax ne gëm Yàlla dugg na ci xol ba ba noppi. Moo tax ki nga xam ne nag ñëw na di dox ànd ak ragal Yàlla, fa anta anhu talaha, fa anta, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, talaha, nga yittoo keneen, anhu, walis ko. Kon borom bi subhanahu wa taala ci góorgóorlu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon ci xelam Ak ni mu jàppee woon ne daal ma woo kilifa yi ñu dugg ci lislaam, seen njaboot ànd ak ñoom, moo ma gën a ñor benn nit ki nga xam ne moom mu ngi laajte. Góorgóorlu boobu sunu borom daal di ko ci corriger. Nga gis ne sunu borom subhanahu wa taala la mu wax ca biir alquran rek, mu ne inna allah, mu ne wallahu la yastahi min alxaq. Yàlla dëgg du ci am kersa. Bu dee yonentam sax la war a jubbanti, da koy jubbanti, ndax leçon lay doon ci ñeneen ñi. Mu ne kallaa, ci dëgg-dëgg, innaha, waaraate bii ngay waaraate, mooy almawisa bii ngay def, tazkiratun, ak fàttali la. Aaya alxuraan yi ngay jàngal nit ñi ak fàttali la boo xam ne biir ñu ciy fàttali nit ñi. Fa man shaa, ku mu soob, ku mu neex, zakarahu, nga waaru ci. Nga gis ne saar bii muy Abasa ak lu mel ni alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, dafa bokk ci saar yi nga xam ne borom xam-xam yi dañuy wax ne dañuy gën a dëggal ne alquran waxu Yàlla la, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci naka? Saar bii dafa ñëw muy corriger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njuumte bu mu def ca ba muy woote. La mu jàppoon ne noonu la, borom bi ne ko déet, du noonu, nii la. Su fekkoon moom waxi boppam la, kon la mu jàppoon ne noonu la, loolu lay wax. Ma woo yéefar yu kilifa yi ba noppi ñu gëm, seen njaboot ànd ak ñoom, moo gën a ñor ma woo benn nit. Boobu benn la. Ñaareel ba, ñu gis ne saar bi nga xam ne mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil day nettali histoire ba nga xam ne ci at bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna la xew. Mooy Abrahat ba mu bëggee ñëw pour toj kaaba gi. Loolu ci atum ñay wa la xewoon, ndax dañ ko tuddee atum ñay wa ndax Abrahat ba muy ñëw ak soldaaram dafa yéegoon éléphant, dafa yéegoon ñay. Xew-xew boobu amoon foofu nag ñu tuddee ko atum ñay wa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd ci at moomu. Nga gis ne koo xam ne at ma nga judd la fa xew nga mën ci nettali loo xam ne ña ko fekk mënuñu ci teggi dara. Loolu day wane ne la nga wax kala ko wax leer na ko lool, te mooy suñu borom. Tey jii at mii ñu nekk muy atum corona bi tey, xale bu fi juddu buñ ko ko nettaliwul mënu ci nettali dara. Lu mu ci wax rek ña ko fekk woon bu dul noonu dinañ ko ne la nga wax du noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbirum Abrahat boobu ba mu ko nettalee kenn teggu ci lenn, ndax suñu borom ba fekke woon alak Abrahat ak ay soldaaram moom moo wàccee saar di ko leeral. Kon moo tax yu mel noonu ak yu mel ni saar bi day gën a dëggal ne alquran waxu Yàlla la, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa am ñoo xam ne ci yéefar yi mu doon waxal ba ci jamono ji sax ñi ko gëmul dañu naan alquran daal waxu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Te ba léegi nag mënuñu indi lu mel ni moom. Su fekkoon doomu aadama lu mu andi moo ko andi ci boppam, keneen mën na andi lu ko raw. Ndax tey ji livre boo taalif lu mu baax baax nit mën nañoo taalif ca la nga doon wax mu wax lu raw la nga wax. Kon day wone ne la borom bi wax ci alquran rek, jinne ak nit yi bu ñu àndoon dimbalante jàppalante bu ñu génnee lu mel ni alquran mënuñu ko. Kon moo tax fi borom bi subhanahu wa taala dal di jàngal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca la nga xam ne moom la doon def. Mu xamal ko ne nag alquran bi nag ak waaraate la, ku mu soob nang ci waaru. Alquran bi fu mu nekk, mu ne fii suxufin, waaraate bii jëkk na ñëw ci fii suxufin mukarrama, comme ni mu ko waxee ci sabisma rabbikal a'la, inna hada la fi suxufi l ula suxufi Ibrahima wa Muusa. Mu ne waaraate bi ñëw na ci téere yi nga xam ne téere yu tedd la, fii suxufin mukarrama, ci ay téere yoo xam ne yu tedd la, marfuatin, yoo xam ne yu am daraja yu kawe la ca ci borom bi subhanahu wa taala, ndax moom moo ko wàccee. Mutaharatin, muy ay waaraate yoo xam ne ay aaya yoo xam ne yu laab la, yoo xam ne dara mënu koo tilimal, dara mënu ko itam soppi, dara mënu cee wàññi lenn wala yokk ci lenn. Bi aydi safaratin, aaya yi mu nekk ci loo xam ne ci loxo ay malaayika yu tedd la ko sunu borom teg. Ndax alquran sunu borom da ko jox Jibril, mu nekk ku wóor, mooy al amin, mu ñëw andil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko sunu borom joxee noonu la ko koy joxee, du ci yokk du ci wàññi. Moo tax mu ne ci ay loxo yoo xam ne loxo yu sell lay nekk, lay jaar ba mu àgg fu mu war a àgg.
Bi aydi safaratin, ci ay loxo ñoo xam ne ñuy sell lañu, kiraamin, yoo xam ne yu tedd lañu, ñu malaayika yooyu ñu bare ay barke itam, kiraamin ñu tedd, bararati ñoo xam ne itam ñu baax lañu, ñu bare yiw lañu. Kon nga gis ne loolu dafay wone sàmm bi sunu borom subhanahu wa taala sàmm alquran. Sunu borom ci coobare moo ko neex téere yi jiitu woon alquran mu bàyyi ña nga xam ne ñoom lañ koo joxoon ñu soppi ca la leen neex, yokk ci la leen neex, dindi ci la leen neex. Ci coobare sunu borom subhanahu wa taala mu wàcc leen ci loolu. Moo tax tey ji ñaata injil ngay dégg, ñaata injil ngay dégg, injilu Luqa, injilu Mata, yooyu yëpp da nga koy dégg. Waaye ba alquran ñëwee, sunu borom subhanahu wa taala dafa ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Borom bi nee na man maa wàcce alquran bi te man maa koy sàmmal sama bopp. Tey jii moo tax léeg-léeg booy seetaan ñi jël ay kaamil alquran ne ay noonu lislaam lañu, ñu di ko lakk, di ko wane ci réseaux sociaux yi, boo ko seetloo sax dana la naqari naam, waaye da ngay xam ne ñii dañoo yéex a jóg. Ndax bu ñu lakkoon kaamilu àddina bi yépp, sunu borom mu ngi denc alquran bi ci dënnu nit ñi. Xale bu ndaw bu amul 10 at mën na la taril kaamil boo xam ne bii benn masque du ci soppeeku. Loolu ci sàmm bi sunu borom subhanahu wa taala sàmm alquran, ci loolu la bokk. Moo tax borom bi itam sàmm ba mu ngi tàmbalee ba muy wàcc jaar ci malaaka yoo xam ne yi mooy ñu sell, mooy Jibril, mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu teg ko ci jullit ñi, jullit ñi itam sàmm ko ba mu àgg tey jii ci àddina bi fépp. Moo tax mu ne alquran boobu mu ngi nekk ci ay téere yoo xam ne yu laab la, yu sell la, mu nekk itam ci loxo yoo xam ne yi loxo malaayika yoo xam ne yi ñoom ñooy as safara. Ndax dañoo ñu leen tuddee as safara mooy ñi nga xam ne dañuy tukki di jóge ci asamaan di ñëw ci kaw suuf. Ñoom sufara ur rahman lañu, suñu borom subhanahu wa taala moo leen yónni. Qutila al insaanu ma akfaruhu. Suñu borom nag léegi muy wax ak doomu aadama, mu ne alquran bii nga xam ne suñu borom andil na ko doomu aadama yi muy njëriñu kese, nga xam ne mooy solution pour seen dundu àddina, dund boo xam ne bii bu neex lay doon bu ñu toppee alquran, alaaxira it bu ñëwaatee itam ñu amaat fa dund bu neex. Mu ne waaye doomi aadama jël alquran boobu weddi ko. Moo tax borom bi ne qutila, rëbbees na, ñu wax rey nañu, waaye dañu ne qutila, rëbbees nañu, al insaanu, doomu aadama. Rëbb na, te rëbb suñu borom nag mooy soreel nit ki yërmandeem. Lu tax borom bi rëbb doomu aadama yooyu? Mu ne maa akfarahu, lan moo jay doomu aadama ba mu weddi Yàlla? Lan la doomu aadama gis ci àddina ba mu jaral ko mu topp ko, mu weddi boromam bi ko bind, te bu ko boromam bindul woon du nekk ba muy ñëw ci kaw suuf? Lan la gis ba mu gëm loola, mu weddi yonent yi Yàlla yónni, te bu dul woon Yàlla ak yonent yooyu du gis yoonu njub? Bu dee alal, bu dee nguur, bu dee xërëm, bu dee leneen, dara jaru ko fi. Moo tax mu ne qutila, rëbbes na, al insaanu, doomu aadama, maa akfarahu, lan moo ko jay ba mu weddi alquran bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wàccee ci moom. Min ay shay'in xalaqa. Borom bi tàmbali di wax ak doomu aadama, bëgg ko won ne ko amul lu la war a jaral ba ngay weddi borom bi nga xam ne moom moo la weddi, moom moo la bind. Mu ne Yàlla mu ne min ay shay'in xalaqahu, doomu aadama na xool ci lan lañ ko bindee. Mu ne ko min nutfatin xalaqahu, mu ne ci toqantal maniyu, muy ndox mu doye di, ni mu ko wax ci beneen aaya, min maa in mahin la ko borom bi subhanahu wa taala bindee. Min nutfatin xalaqahu, mu ne ci toqantal man yi la ko borom bi subhanahu wa taala bindee. Loolu nag mooy ñaareelu bindeen bi. Cosaan ba ci yeneen aaya day wax ne ci suuf la ko bindee. Sunu borom noonu lay waxee doomu aadama, léeg-léeg mu delloo ko ci cosaanam ne maa ngi la bindee ci suuf, mooy aadama. Léeg-léeg mu indil ko li nga xam ne nag njabootu aadama ci lan la ñu juddu, moom moo ci nutfatin boobu, muy toqantal man yi boobu. Te borom bi itam jàngal ñu ne li ëpp ci doomi aadama yi, li ci ëpp ci ñoom, safara mooy nekk seen dëkkuwaay.
Mu ne fa qaddarahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu. Yàlla daal di ko nattale moom doomu aadama boobu. Nga gis ne ci yeneen aaya borom bi dafay wone ni mu bindee doomu aadama ci biiru waajuram étape par étape. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal mu ne doomu aadama bi sunu borom daf koy bind ci biiru waajuram mu nekk toqantal man yu 40 guddi, 40 fan, 40 jours, mu nekk nutfa, toqantal man yu. Mu ne gannaaw loolu mu nekk soppeeku nekk ak suux, suux comme yàpp boo xam ne bii danga koo yëy ba mu mokk, mu nekkaat ci période boobu 40 jours encore. Mu nekk lumbu deret. Gannaaw toqantal mani bi, lumbu deret bi moo ci topp 40 fan. Gannaaw lumbu deret bi mu nekk suux 40 fan. Mu nekk kon 120 jours lay doon. Mu nekk 4 weer. Bu nekkee 4 weer, mu ne foofu la sunu borom di soog a yónni malaaka pour mu dem ëf ci moom ruux. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Bi mu amee 4 weer yooyu lay borom bi subhanahu wa taala yónni malaaka mu ëf ci moom ruuxam. Mu digal malaaka bi tam mu bind ñeenti mbir ci nit kooku nga xam ne juddoogul. Ñeenti mbir yooyu, bu ci njëkk mooy ñu bind wërsëgam, li mu war a am ci kaw suuf yépp sunu borom bind ko. Mu bind itam digam, mooy kañ lay juddu ak kañ lay dee, maanaam ñaata at lay dund ci kaw suuf. Mu bind itam jëfam, li muy jëf yépp sunu borom subhanahu wa taala da ko bind. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Jëfam yépp borom bi subhanahu wa taala bind ko. Ñeenteel bi itam mu bind ndax ku texe di lay doon wala ku texe lay doon, ndax nitu aljanna la wala nitu safara lay doon. Kon yooyu yëpp borom bi bind na ko balaa doomu aadama bi di ñëw ci kaw suuf. Mu dugg ci buntu xadar, muy dogal, muy buntu boo xam ne bu doy waar la, nit ki bu ci bàyyiwul xel mën na ci tooñ boppam. Mooy la Abdullahi, benn saxaaba laajoon, Abdullahi ibn Umar wala kenn ci saxaaba yi, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: waaw, su fekkee Yàlla dogal na ne ñun kay balaa ñu ñëw àddina, kii day texe, aljanna la jëm, kii safara la jëm, te ñu toog boog bañ a liggéey dara? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: déedéet, i'malu kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Bu leen yàccaaral, liggéey leen, ku nekk la tax sunu borom bind la, dana la yombalal pour nga nekk ci. Te sunu borom nag xam-xamam dafa jiitu lépp. Kii mu bind nii, bu ko bindoon mu daal di judd rek mu faatu, sunu borom xam na bu màggoon ndax day nekk ku baax wala ku bon lay nekk. Xam-xamam amul ab, amul limite. Moo tax loolu yépp ci maanduteem la ko defee moom subhanahu wa taala. Moo tax loolu borom bi subhanahu wa taala di fàttali doomi aadama bi nga xam ne lu mu topp ci àddina ba tax mu weddi Yàlla, borom bi ne ko: kaay moon la ci lañ la bindee. Mu ne: min nutfatin xalaqahu, ci toqantal ma ni lañ la bindee, fa qaddarahu, ma nattale la ci fa ma la dencoon ci biiru wayjur ba, ay étape par étape ba ni nga xamee noonu nga juddoo ñëw ci kaw suuf. Ba mu ñëwee ci kaw suuf, summa sabila, mu ne summa sabila yassarahu. Ban yoon? Borom bi neen ma yombalal doomu aadama bi yoon ba muy génnee ci waajuram pour mu ñëw ci kaw suuf. Ñu gis ne doomu aadama fi muy jaar ba mu ñëw ci kaw suuf, bu nekkoon nit ak nit rek mënu faa jaar. Waaye borom bi nee na man maa ko yombalal ba mu judd ci jàmm, mu ñëw ci kaw suuf. Moo tax sunu borom léeg-léeg mu won ñu kemtaanam loola buy am, léeg-léeg way jur ba faatu wala léeg xale ba faatu. Loolu yépp ci kemtaan yi nga xam ne moom la ñuy won ci kàttanam pour ñu gën koo gëm, xam ne mooy ala kulli shay'in qadir. Kon yoon boobu mu yombalal ko ko, waaye tekkiwul na yoon boobu rek la ko yombalal, waaye ba mu ñëwee ci kaw suuf itam, borom bi wanaat ko li nga xam ne moom mooy yoonu dëgg ak li nga xam ne mooy yoonu caaxaan. Moom la wax ci wa hadaynaahu najdayni ci laa uqsimu bi hadal balad. Doomu aadama sunu borom da ko indi ci kaw suuf, jox ko nopp, jox ko xel, mu mën a ràññee. Mu yónni ci moom yonent, jox ko téere. Nit ka déglu waxu yonent ba ak téere ba, borom bi nag teg ko ci Benn carrefour boo xam ne bii léegi moom mooy tànn moom doomu aadama bi, ndax jay jaar ci siraatul mustaqim sunu borom jàppale ko, wala day jaar ci yoon bi nga xam ne beneen yoon ba la seytaane accompagné ko. Moo tax doomu aadama dafa am responsabilité ci ay jëfam, ndax borom bi jox na ko xel mu mën a tànn. Kon loolu moo tax la mu jëf ëllëg ci lañ koy xisaab. Moo tax borom bi nee na summa sabila, gannaaw ba ma ko bindee ci biir waajuram ba heure bu mu neex ba ma neex, muy 9 weer wala mën a nekk 12 weer, donte néew na wala lu ko yées, mu ne summa sabila yassara, mu yombalal ko yoon ba mu war a jaar pour ñëw ci àddina. Ba noppi mu won ko itam yoonu dëgg ak yoonu caaxaan mu war a tànn. Ba mu judduwaatee ba tey summa sabila yassarahu. Xoolal xale bi buñ ko sexalee ween, lu koy xamal ne dafa war a muucu ba tey sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax aaya boobu li mu ëmb dafa yaatu, nga xam ne sunu borom wan na doomu aadama yoon yu bare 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 yoo xam ne ci dundam ca lay jaar, mu xam nan lay dundee. Boo ko doon jël ci ni muy duggee ci suuf génne ci alal, nga gis ni muy jëlee mbir mu liggéey ci ba génne ci yenn matériel yi, loolu yëpp ci xel bi ko borom bi won mu war a jaar foofu ba mu mën ci am, loolu yëpp ci la bokk. Gannaaw nag ba mu dundee ci kaw suuf ba mu sob sunu borom subhanahu wa taala, moo xam ñaata at lay dund, 10 at, 20 at, 30 at, 100 at, mu ne summa amaatahu, ma daal di ko nag faat. Heure deewam bu jotee, malakul mawti bi borom bi subhanahu wa taala yebal ko, mu ñëw jël ruux bi ca waxtu baag béréb baag na mu koy jëlee lépp sunu borom xamal ko. Ndax borom bi nee ne kenn ci yéen xamul ëllëg lu muy am dem suba, xamu ko. Doomu aadama xamul ban suuf lay faatoo, kenn xamul ko. Doomu aadama dund na ci suuf ay at, mu jóge fa toxu dem beneen suuf, bu muy agsi rek dee dëkk dikkal ko, fekk sunu borom subhanahu wa taala waxoon ne fii la ruwam di waddee. Kon borom bi nee ne ba man soobee nag ma dundal ko lu ma soob, su ma amaatahu, ma daal di ko rey. Ba ma ko rey itam ma teral ko. Teral bi mooy lan? Fa aqbarahu. Teral bi sunu borom teral doomu aadama ba mu faatoo mooy dafa santaane nañ ko sang jullit bi, sang ko, ñaanal ko, gas suuf si, suul ko, dëpp war ñëw. Bu neexoon sunu borom mu bàyyi ko comme rab yi ni muy def, da ngay dugg ci àll bi fekk tilla bu dee, wala nga fekk picc bu dee, wala nga fekk beneen njaay àll bu dee, nga xam ne fa lay nekk, néew ba fa lay nekk ba mu yàqu, ba mu daal di seey. Waaye borom bi subhanahu wa taala la mu wax ne la wa laqad karramnaa bani aadama, teral bi mu teral doomu aadama, doomu aadama bu seetloo day gis teraanga boobu ci lépp ci dundam. Kon ba nga xamee ne faatu na, borom bi ne ma daal di ko teral, ñu suul ko. Kenn moo jàngal doomu aadama suul moroomam? Jàng nañ ci ñaari doomu aadama yi, muy Haabil ak Qaabil. Ba ñu ñëwee ñu def seen jaamu Yàlla ga, mooy saraxe ba ñu saraxe woon, sunu borom nangul kenn ka saraxam, sunu borom nangulul kenn ka saraxam. Ndax sarax ya, kii dafa amoon ay jur, kii am ay tool. Sunu borom li mu defoon mooy ku ci saraxe, li lay won ne Yàlla nangu na sa sarax, day yebal safara mu ñëw daal di lakk la nga xam ne moom nga saraxe, mu wane ne borom bi nangul na la ko. Kee xool ci juróom ya la ca gën a baax, mu génnee ko, mu saraxe ko, sunu borom nangul ko. Kale xool la gën a yées, mu saraxe ko, sunu borom nangulu ko. Mu mer nag, mu ne ka nga xam ne nangul nañ ko, mu ne mooy frère am bi, mu ne ko danaa la rey. Mu ne ko soo ma reyee, mu ne soo ma bëggee rey, man duma la rey. Boo tàllalee sa loxo pour nga rey ma, man duma fay mukk pour rey la. Da nga bëgg rey ma, nga jëlaale samay bàkkaar yëpp nga yóbbu, defal. Mu daldi topp bakkanam, mu rey mbokkam ba. Ba noppi nag rëccu daal di ko jàpp. Ba mu ko reyee nag, xamul ni muy def néew bi. Sunu borom yebal ñaari baaxoñ. Baaxoñ ñaari picc la, ne bii day ñuul, dënn bi weex.
Ñuy xeex ñoom, gas suuf si, gas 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 ba mu man ci dugal moroom, daal di ko ci dugal, mu suul ko.